Wa bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayidina Muhammad wa sallim. Summa salaatu ala sayidina cheikhuna Cheikh Mouhamadou Al Amin Gueye wa sallim. Moom mi nga xamante ne moo ñu defar, defal ñu si maqaama bu kawe bii di sirru mbootu baatuk laa ilaha illallahu. Di wax ëskay Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, ëskay Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Ñu ngi siyaare mbokk taaliba yi, mbokk góor Yàlla, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen màggal ci daje gu mag gi ñu daje ci barab bii, di dajeek Yàlla, di dajeek yenent bi, di dajeek gaay Yàlla yu baax yi. Ñu ngi ziyaare kilifa jotaay bi di Cheikhuna Cheikh Serif Mbodj, di jawrinu daara Xaqul Mubin. Ñu ngi koy ziar, di ko màggal, di ko jox wàccuwaayam ba mat sëkk. Di ziar tamit soxna yu sell yi nga xamante ne tey teew nañ ci barab bi tamit, ñoom seen teewaay rek dafa am solo, rawatina ci waxtu bi ak fi jamono toll ak xat-xatu jamono. Te boo xoolee tey ci tant bi rek, amaana ci saayir ñoo fi gën a fës, te loolu am na lu muy tegtale, am na lu muy jàngale. Ah, ba tax ni soxna si nga xamante ne moom mujjee waxtaan di soxna yaa Suzanne tijji ay buntu yu am solo. Kon daayira fendement bi jàngat la, maanaam université la, daayira bi université la. Li waral sang bi, sang bu tedd bi joxe ndigal du saayir. Lim ci namm nag mooy jàngale gi nga xamante ne tey am na ci daayira fendement bi. Muy lan? Muy waxtaanee xam-xam, muy waxtaanee xam-xam, waxtaanee jikko, waxtaanee xam-xam, waxtaanee jikko. Te Sénégal réew xam-xam la, réew jikko la. Sénégal réew xam-xam la, réew jikko la. Te ci xam-xam ak jikko ci la Cheikhuna Cheikh Mouhamadou Al Amin Gueye ci la ñu nampatal, ci la ñu nampatal di. Te ñoom tey nit Yàlla yooyu, jamono bu nekk, jamono bu nekk, soo demee ci xadis, soo demee ci xadis, soo demee ci xadis, xadis de muy wax ni jamono bu nekk, chaque 100 at, chaque 100 at bu nekk, Yàlla dina wàccee ab mujaddid. Mujaddid boobu nag mooy ki nga xamante ne moom mooy yeesal jamono. Ci misaal, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul mujaddid la, Baye Niass mujaddid la, Cheikh Moussa mujaddid la, Limamou Laye mujaddid la. Kon ñooñu ana lan lañ yeesal? Te bu ñu nee Sénégal réew xam-xam la, réew jikko la, héritage bi su ñooñu lañ ko donnee. Kon loolu tamit borom xam-xam yi war nañ ko di waxtaanee ci tànt yi. Moo tax sëñ bi joxe ndigal. Kon faw ñu koy leeral, faw ñu koy leeral. Te jamono toll na foo xamante ne jaam yi dañoo jaawale, dañoo jaawale lu néew yi ak lu duuf, dañoo jaawale lu néew yi ak lu duuf. Bari na lu tolloo poids te bokkuñu valeur, bari ñu lu tolloo poids te bokkuñu valeur. Te loolu xam-xam moo koy leeral, xam-xam moo koy leeral. Wante nag ban xam-xam moo koy leeral? Yéen suñuy mbokk waa Medina Gounass, ñu ngi leen di wax seen rak, seen mag, seen jarbaat, seen doom di Papito ak ñu ñu àndal, seen kilifa, seen kilifa teew na fi, di Seexuna Seex Serif Mbodj teew na fi. Lépp loo dégg, lépp loo dégg ci ñoom mu jaaxal la ci diine, ñëwal ba fii nga laabante biir ak ñoom. Su fekkee mënoo ñëw, bindal nga yónnee, sëñ bi mi ngi fi. Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, mu ne lépp loo dégg ci diine, bul ne dëgg la, bul ne du dëgg, wante demal ba fañ ko waxee nga laabante biir ak ñoom. Bu fekkee ñoom lañ lay wax mu ngi ci alxuraan, wala boog mu ngi ci xadis, wala boog mu ngi ci waxu nit Yàlla yi, xamal ni ñooñu la ñuy wax lu wér la. Jugal nga sàkk ko, ndaxte mooy sa yokkute. Wante nag bu ci nekkul, xamal ni ñooñu la ñuy wax du dëgg. Na nga jël, na nga yëkkati jaasi, fexe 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 mu jóge, ndax loolu baaxul ci société bi. Alxuraan wax ko: wa minan naasi wa man yujaadilu fi laahi bi xayri ilmin wala xudan wala kitaabin munirin. Mu ne am na ñi nga xamante ne dañuy werante ci Yàlla.
Dañuy wax ci Yàlla te amuñu xam-xam, jànguñu téere bu leen leeralal seen diine, te amuñu sang bu mat sang bu leen yóbbu ci Yàlla ba ñu mën a wax ci Yàlla loo xamante ne lu wér la, lu am soubassement wu xam-xam. Kon yéen suñuy mbokk, ñu ngi leen di wax ni suba ba léegi benn baat rek ngeen fiy dégg, muy baatu laa ilaha illallahu. Baatu laa ilaha illallah rek ngeen di dégg fii, te baat boobu fépp fu ñu ko tuddee, fépp fu ñu ko tuddee, seytaane dafay sori. Fii tey ki fi suuloon ay liggéey ak xaatim toj na, ndax baat bi ñuy sikkar fii toxal na ko ci lu wér a wér. Kon jaam bi buñ ko nee fàttalikul Yàlla, fàttalikul Yàlla, nit ki fàttalikul Yàlla, yow jaam bi fàttalikul Yàlla, dellul ci Yàlla, fàttalikul Yàlla, dellul ci Yàlla, te egg ci Yàlla, xam Yàlla, gis Yàlla, lu yomba tegtal la, lu yomba tegtal la. Lu tax ñun ñëpp ci Yàlla lañ nekkoon di, moo tax ñu ne la dellu ci Yàlla. Kon da nga nekkoon ci Yàlla, moo tax ñu ne la dellu ci Yàlla, fàttalikul Yàlla. Kon xamoon nga Yàlla, wan da nga kaa fàtte, ndax nit mënta fàtte lu mu mënta fàttaliku lu mu xamul, wala déet. Kon jaam bi bu ñu ko nee gis Yàlla wala xam Yàlla rek mu jaaxle. Te ñun ñëpp xamoon nañ Yàlla ci yawmal alastu bi rabbikum, yawmal alastu bi rabbikum. Yàlla ma wax ni ci alamul arwax foofu ruux yëpp fa nekkoon, ruux yëpp fa nekkoon. Foofu Yàlla fa ne yéen ruux yi ndax xam duma seen borom. Ñu ne ko axankay yow Yàlla yaa suñu borom. Mu ne leen ba xam su ma leen wàccee ci kaw suuf di ngeen ma jaamu. Ñu ne ko axankay yow Yàlla boo ñu wàccee ci kaw suuf dinañ la jaamu. Kon jamono jooju gis nañ Yàlla, ñu ngi jàkkaarloog Yàlla. Kon gisoon nañ Yàlla ci alamul arwax, gisoon nañ Yàlla. Te loolu alxuraan indi na ko, xadis indi na ko. Yaa ngi dégg, ñu jógee foofu ñëw ci alamul asbaax, jamono ju ñu nekk liir, jamono ñu nekk liir. La moo tax ñu ne la liir bu juddoo islam la judduwaaleel, liir su juddoo islam la judduwaale. Te liir boo jàppee ba set, su fekkee da ngaa jàpp ba set, liir bu tuur ndox tojul jàpp gi. Te ñu ne liir islam la indiwaale, te bu delloo duñ ko sang, duñ ko jullee, dañ koy dencee noonu. Loolu la sharia wax. Kon ban maanaa lañuy jàngale foofu? Moo tax ñu ne li kulli mawlidin yuladu alal fitra wa innama abawaahu aw widaanihi aw yu majsaanihi aw yu nasraanihi. Moo xam liir bu juddoo ci ngiiru yonent Yàlla Isa, wala boog bu juddoo ci ngiiru yonent Yàlla Moussa, te environnement boobu muy juddu moo koy déterminé. Kon islam boobu ban islam la? Kon islam buñ ko def mooy xol bu set. Islam mooy xol bu set. Xol bu set loolu mooy islam. Mooy lépp loo xool, lépp loo xool, lépp loo xool nga gis ci Yàlla. Lépp loo xool nga gis ci Yàlla. Lépp loo xool nga gis ci Yàlla. Ndax xool buñ ko dee wax mooy xol. Xool nag bu setee, tëbbuwaayam ci ruux lay tëbboo. Xool ci ruux lay tëbboo, di jox gis, di jox dégg, di jox loxo, di jox tànk. Kon nit Yàlla ñoom foofu lañ nekkoon, te loolu génnul nit ki. Loolu nag sorewul, foog nga am wasila, foog nga am seexul murabbi, moom moo lay dimbali ci loolu. Loolu nag bokkul sharia, bokkul sharia. Ndax sharia mooy julli, woor, nat asaka, aj Màkka, génne mburum koor. Loolu shariatul islam la, shariatul islam la. Loolu ulama xaasi ina yëpp ñoo dajaloo teg ay charte, def ay convention ngir jullit yëpp dëppoo ci, ngir ñu mën a régler suñ société ba kenn du lor kenn. Loolu organiser la. Loolu moom mooy charia. Loolu nag du jaamu Yàlla. Moo tax Cheikh Moussa ne maa tàqale charia ak islam, ndax dañoo ànd duñ benn. Kon islam boobu di maarifatul billahi, islam boobu di xalbin salim, islam boobu yaa ngi koy mën a amee ci cheikhul murabbi, yaa ngi ko mën a amee ci ab wasila. Nekkul looy jàng ci ay kayit, nekkul looy jàng ci ay téere. Kooku tegtal la.
Moo tax sànq soxna su tedd ji mi ngi junj benn góor Yàlla bu kamal di Seere Fall. Te Seere Fall bu ñu xoolee Seere Fall rek, maam Seere Fall bu ñu ko xoolee rek war nañ mën a gindeeku xam ni sëriñ liñ koy toppee egg ci Yàlla lañ koy toppee, egg ci Yàlla lañ koy toppee. Te Seere Fall loolee mu def mu ngi ko jëlee ci saabay. Fulla bi Seere Fall am, fulla boobu la saabay amoon, dem laaj yenent bi, laaj ko Yàlla. Seere Fall lan la wax? Sëriñ Tuubaa dafa ne damaa toppi tànk Yàlla ba egg si fii, wan ma Yàlla wala nga doon Yàlla wala ñu ànd wër ko. Sëriñ bi di ko natt ngir xam kii lan moo ko yëkki, lan moo ko yëkkati. Sëriñ bi ne ko fii julloo fi am, fii julli moo fi am. Seere Fall ne ko laaj naa la fi ñuy nangoo julli, ma doyal ci ay rakk. Sëriñ bi ne ko fii woor fi am. Seere Fall ne ko laaj naa la benn bis bi ñu nangu koor. Sëriñ bi ne ko fii joxe asaka ma fi am. Seere Fall ne ko jël naa sama jëmm ji jébbal ko Yàlla borom jaam ñi. Ci la ko Sëriñ Tuubaa xamee ne kat kii dafa laaj li saaba yi laajoon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ca taatu tàndarma ga. Loolee la Seere Fall laaj sëriñ bi. Ñu ne ci bis boobu, ci 20 fan ci weeru koor, ñu ne Seere Fall ak Sëriñ Tuubaa toog nañu waxtaan saafonte. Sëriñ bi tàng jóg, ñu ànd dugaat ci néeg bi génnaat. Boobu Seere Fall li mu laaj moo rëy, te amoon nañu ko jiitu, amoon nañu fa jiitu woon Seere Fall. Te Seere Fall ku jàngoon alxuraan la, moom moo bind Jasbul Xuloob, moom moo bind Jasbul Murid. Kon li mu laaj sëriñ bi moom mooy maanaa diine, moom mooy yokku diine, moom mooy fondement islam. Muy lan? Muy secret mbootuk baatuk laa ilaha illallahu. Loolu la Seere Fall laajoon Sëriñ Touba. Sëriñ Touba nangul ko njëbbalam, tarbiya ko 3 at. 3 at la ko tarbiya. Ba mu ko tarbiya 3 at, bis ñëw Sëriñ Touba tëgg ak Seere Fall, wan ko Yàlla ba mu gis ko, wan ko asamaan juróom-ñaar, wan ko suuf juróom-ñaar, wan ko aras, wan ko kursiyu. Seere Fall génn na a rëkk rëkk sarsarale ay Yàlla maa jàmm ngam sëgg benn sëgg benn. Kon loolu mbóot la. Loolu képp koo xamante ne eggoo foofu sa Baay Faal des na. Képp koo xamante ne eggoo ci suru boobu sa Baay Faal des na, des na. Seere Fall na nag, Seere Fall ne Serigne Touba, Seere Fall ne Serigne Touba, yow mi ma won Yàlla ak yonent bi, yow mi nga xamante ne yaa ma won Yàlla ak yonent bi, féetaloog Yàlla ak yonent, féetaloog Yàlla ak yonent bi, ma féetoog yow. Ndax ku gis Yàlla da nga jeex ci Yàlla, te ku jeex ci Yàlla da nga jeex ci yonent bi. Kon sëriñ bi yonent bi la, boobu daa jeex tàkk ci yonent bi. Seere Fall gindeeku gum gindeeku la nga xam ne kat ah kon kii mooy Yàlla, kii mooy yonent bi. Moo tax Alxuraan wax ne inna lazina yubayi'unaka innama yubayi'una laaha yadullaahi fawqa aydihim. Mu ne yéen ñi jël seen loxo teg ko ci kaw loxo yonent bi, da leen leer ni loxo Yàlla moo tegu seen kaw. Yéen ñi jaayante ak yonent bi, na leen leer ni Yàlla ngeen jaayanteel. Inna lazina yubayi'unaka. Kon loolu lu wér la. Loolu nag mooy yoonu tasawuf. Moo tax soo demee ci Masaalikul Jinaan, soo demee ci Masaalikul Jinaan, yow murit mi nga dem ci Masaalikul Jinaan ci faslu fii zikri, sëriñ bi mu ngi lay wax fa kullu man zakaraha mat munaha muxtaxida daxala jannata xadan xasbuka fiiha annaha tutxa samman jannatin rabbina li dafxa fitan. Mu ne képp kuy sikar baatuk laa ilaha illallaahu xam mbóot ma nekk ci biir, mu ne sa kër àjjana la. Mu ne képp kuy sikar baatuk laa ilaha illallah xam mbóot ma nekk ci biir, mu ne sa kër àjjana la. Mu ne xas bu ka fiiha, mu ne na la doy ni sa kër mbootuk baatuk laa ilaha illallah mooy njëgg àjjana keroog ci sa kanam borom bu tedd bi. Lii nag moo sos tarixa. Sa kër mbootuk baatu laa ilaha illallah moo sos tarixa tiijaan, moo sos tarixa murit, moo sos tarixa xaadir, moo sos tarixa boo fi gis fii Sénégal, mooy fondement bi. Moo tax sëriñ bi wax na ko fa kullu wirdin yuridul murida li xadartillaahi walan yaxiida sawaawi intama ilal jeylaani aw intama ilal ahmadal tijaani aw li siwaaxuma min al aktaabi. Mu ne bépp wirdi boo mën a jël ak wirdi bu mën a doon, lay pas lay njeexitalu wirdi bi mooy borom wirdi bi egg ci Yàlla. Moo xam wirdi tijaan la, moo xam wirdi murit la, moo xam wirdi Abdou Xaadir Jili la, ak góor Yàlla yi mel ni ñoom. Lii lu sëriñ boo ko bind ci lu wér. Yow ngay murit di weddi xam Yàlla, di weddi egg ci Yàlla.
Dem ci Limaamu Laay, Limaamu Laay wax la ay tegtal yu leer la dal xelam si xelam ña saytu téere yaa gëlëm. Li sos xalima sos na daa jàngul bindul gis ñoo ki ak i téere. Inni rasulullahi ilaykum, maay rasulullahi ci yéen. Laa ilaaha illallahu ku koy saxoo fii ba dem sa baay laay mu wan la buur ba. Kon baay laay da doon wane Yàlla, da doon wane Yàlla li baay laay da doon wane Yàlla jëxëran. Alaaji Maalik lu ma la wax, Tiwaawan jàng ja rëy na, Tiwaawan jàng ja rëy na. Laa ilaaha illallaah jàngee riir donnu na mbër Seexu Tijaan. Ñu ne Alaaji Malik donnu na mbër Seexu Tijaan, sikkar la wóolu. Kon Sidi Alaaji Malik ana lan la dollee, ana lan la donnee Seexu Tijaan? Loolu na ko Tijaan yi di waxtaanee, du mbiru deret, bokkuñu jamono. Lan la ko donnee? Waa sirri gi nga xamante ne tey moom la Seexu Tijaan yor ci jamono di ci tëbb ruux yi di leen eggale ci Yàlla, sirru googu la yor di ci tëbb ruux yi di leen yóbbu, di leen yóbbu ci Yàlla. Sirru googu nag la Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru yor, wax ni mbaal ma Serigne Touba yoroon yor naa ko, mbaal ma Serigne Touba doon nappee jaam yi di leen tàbbal àggana, man Cheikh Moussa yor naa mbaal moomu. Kon mbir mi nekkul lu ñu nekkul mbiru deret, nekkul mbiru deret, xam-xam la. Al ulamaa warasatu anbiyaa yi, borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi, borom xam-xam yi nag lañ doon ne yonent yi, loolu mooy xam-xam bi yonent yi yoroon. Moo tax boo demee ba ci suratul al anbiyaa yi, Yàlla moo lay wax wa ma arsalna min qablika min rasulin ila nuuxi ilayhi annahu laa ilaaha illa ana fa'buduni. Ay yonent Yàlla Muhammad salaay salaam ak yonent yi la jiitu, benn baat la leen Yàlla joxoon, si lañ ko doon jaamoo, muy baatuk laa ilaaha illallaahu, mooy baatu tawxiid. Baat boobu nag moom, baat boobu nag bu ko jaam ñi dëggee, bu ko jaam ñi déggee dëggal ko, billaahi wallaahi wa taalaahi, xëccoo jeex, soxorante jeex, siisante jeex, liggéeyante jeex, billaahi wallaahi wa taalaahi. Ndax ñun ñëpp ñoo bokk benn leer bu ñu tëbb, muy leeru Yàlla. Ndax ngay xool sa morom di gis ci moom Yàlla, ba xam li nga ko agressé, ba xam li nga ko sàcc, ba xam li nga ko fen, ba xam li nga ko wuruj, ba xam li nga ko jaay doole. Kon jaam ñi lan leen di defar? Da leen a jege lool, wante nag gis nga da leen a sori. Ndax lan? Fi ñu foog mbir mi la, fi ñu foog mbir mi la rek moo tax gis nga moo tax mënuñoo defaru. Fi ñu foog mbir la moo tax mënuñoo defaru de. Billaay wallaahi wa taala. Wante nag xam nañ ni ñii li ñuy wax lu wér la, xam nañ ni ñii li ñuy wax lu wér la. Te jaam bi, jaam lenn moo mën a feesal si lenn rek moo mën a feesal xolam, muy Yàlla. Yàlla kese moo mën a feesal xolu jaam bi. Billaay wallaahi wa taala. Xoolal tey ñi am alal dañuy gën di bëgg di am alal. Ñi nga xamante ne dañoo dem ba taaru xam ne ay star lañ, dañuy jéem a maintenir seen beauté. Te dañuy ñoom dañuy dem ba xam ne ñoom seen beauté jeex na, mais dañ koy jéem a maintenir. Mais xool da nga koy gis ci artistes yi dañuy forcer, mais dañuy dem ba dañuy modde, parce que li ñuy wër, li mën a combler seen xol yi nekkul beauté boobu noonu, nekkul beauté boobu, mais beauté divine la. Beauté divine boobu, beauté divine boobu Yàlla la. Yàlla boobu moo mën a feesal xolu jaam bi. Jaam ñi loolu la ñuy wër. Boo amee alal da ngay gën a bëgg am alal, da ngay créer di créer rek. Kon yow li ngay wër nekku ci alal bi, li ngay wër Yàlla la. Ndax tey ñi am alal ñëpp, ñi nekk ñi am daraja ñëpp, koo ci ne boo deewee looy doon sonal nga ko. Boo deewee looy doon sonal nga ko, looy fekk bàmmeel. Te loolu nag lu mat a bàyyi xel la. Ala kulli xaal dañ fay jaar, ndax benn 60 ans wala 70 ans wala 80 ans bi ngay dund du dara. Comme par exemple nga am benn 40 ans war ki tegaat 20 ans wala 25 ans, mais da nga fay Jaara. Te dee alalu Yàlla la, dee alalu Yàlla la. Ku baax da koy def, ku bon da koy def, ku jub da koy def, ku dëng da koy def. Te loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon àdduna bi jaaruwaay la, dañ fa war a jaar, dañ fiy jaar, dañ fiy jaar ngir dellu si fóot suñuy bàkkaar, am gën di yóbbal keroog yowmal xiyaam, ngir ñu mën a bokk ci ruux yi texe.
Kon pour loolu la, mais nekkul bërëb boo xamante ne bërëbu distraction. Boo ko jàppee loolu rek, torox nga, sànku nga. Mu tax nit Yàlla daan dëddu, daan tënku, daan tënk seen bopp, daan wéet, daan tàggataat seen bopp ci ay meloy leer, ci ay meloy jikko, di xemmem seen leeru borom. Ba waa axlu àdduna sax bu ñu jaaxlee si ñoom, ñooñu ñëw ñu faj seen aajo, te ñoom fañ toog lañ toog. Kon mbir mi fan la nekk? Politiciens yi ngay gis nii, ku ci jommi foo jëm, foo jëm? Kon ñoom lan la? Kon problème bi fan la? Kon faaw ñu waxtaan ci xam-xam kese. Tey ni boîte yeeg sabar yeeg, gis nga mbirum àdduna yi bare, maanaam les organisations spirituelles noonu la waree bare ci jamono ngir dimbali jaam ñi. Ñaar yooyu ñoo fi nekk. Mais nag bu ñu demee ba sëriñ si nga xamante ne tey jaam ñi dañ leen bàyyi xel, sëriñ soosu talatuñ jaam yi, mais jaam yi dañuy sànku. Maanaam li ñuy wax pouvoir spirituel bi, bu ñu demee ba ñoom joué tuñ seen rôle, mais tamit gis nga population bi dootuñu am, dootuñu, dañuy tergiverser, dañuy balaade, dañuy tergiverser. Kon ñoom am nañ benn ngandem part de responsabilité. Moo tax Serigne Touba wax ci Masaalikul Jinaan ne en cas de crise nit Yàlla war ñoo tëju, dañoo war a génn. Bu ñu tëjoo rek, gis nga dañuy am responsabilité ci conséquence su crise yooyu. Kon faaw ñuy bàyyi xel. Kon waa Gunaas, bàyyi leen xel ni tamit gis nga barab bii barabu xam-xam la, barab bii barabu xam-xam la, barab bii barabu leer la, barab bii barabu saafonte la. Boo ñëwee saafonte ak ñun, di nga xam loo xamul woon, da nga gis loo gisul woon, da nga egg ci foo eggul woon. Ndax àdduna loo xam la ak loo xamagul la, loo gis la ak loo gisagul la, foo egg la ak foo eggagul la. Kon su ko defee foofu la ñuy gàttal kàddu gi.